Ci benn village amoon na benn jigéen bu ëmb ba diis, doon taxan matt ci àll bi. Mu sonn lool ci dajale bant yi benn par benn, boole ko ba mu nekk aw say, ngir mu fas ko yéene yennu ngir yóbbu ko këram. Bi mu dajalee sayu matt bi ngir war koo yennu, waaye attanu ko, muy xalaat kan ci àll bi moo ko mën a aider ngir yan ko matt mi.
Ana kan moo may jàppale ci àll bi yenn ma matt bii? Dafa diis, àttanuma ko.
Man si ndax mën naa laa yan matt bi? Waaw, man si ndax mën naa laa jàppale ba yan la matt bi.
Bàyyi sa caaxaan yi, yow xam nga ne àttanoo matt mi ba ma koy yan. Toppal fële waay. Ana kan ci àll bi moo may jàppale, dimbale ma ba yan ma matt bii?
Man Kakataar, mën naa la jàppale yan la ko.
Toppal fële, jugal sama kanam balaa ma lay gaañ, mënoo maa yan. Ana kan moo may jàppale ci àll bi, dimbale ma ba yan ma matt bii?
Man gaynde.
Waaw kay, yow mi yaa ma mën a yan.
Su ma la yenee, lan nga may fayee?
Dinaa la fayee sama doom bii ma ëmb sama biir bi.
Juboo nañ kon.
Noonu nag la ko gaynde gi daldi yan ni mu ko bëggee. Ndaw si daldi dellu ca village ba, ginnaaw bu mu taylee doomam bi mu ëmb, te lépp nag mu teg ko ci bakkanam ak bëgg-bëggam rekk. Bi mu matee 3 weer nag, ndaw si daldi nay am doom, muy doom bu góor, mu tuddee ko Sàmba. 10 at ginnaaw bi, xale bu góor boobu di Sàmba màgg na, nekk waxambaane bu góor. Benn bis gaynde gi daldi nay ñëw ci village bi. Bi mu agsee ba ci xale bu góor boobu di Sàmba, mu daldi koy laaj.
Nuyu naa la yow waxambaane bi, ndax yow yaay Sàmba?
Waaw, man la.
Ndax dama lay lekk léegi wala damay xaar?
Mais yow lan ngay wax nii?
Nijaay gaynde, ñëwal fii.
Waxtu wi laa koy lekk wala damay xaaraat?
Nijaay gaynde, xaaraatal, waxtu wi jotagul.
Gaynde gi delluwaat na ca àll ba ginnaaw bi muy xaar. Ànd ak loolu yépp nag, at yaa ngi dem rekk. Sàmba ñëw néegam, fekk gaynde gi toog di ko xaar.
Ñëwal yow waxambaane bi, dama lay lekk wala damay xaaraat?
Sàmba, génnal may ma ma wax ak moom.
Dama koy lekk léegi wala damay xaaraat?
Gaynde, des na benn at. Benn at bu jàllee nag, boobaa dinga ko mën a lekk.
Sàmba mu ngi doon dégg li yaayam di wax ak gaynde gi. Noonu nag la gaynde gi delloo ca àll ba. Bi mu mataatee benn at, Sàmba ñëw daldi nuyu yaayam. Nuyu naa la yaay.
Fay naa la Sàmba.
Yaay, dama yóbbu nag yi ca àll ba ngir sàmm leen.
Demal ak jàmm sama doom.
Ba ngoon ak jàmm.
Nuyu naa la, soxna si.
Ee nijaay gaynde, yow la ba tey, yaa ngi may tiital sax.
Ana Samba? Dama koy lekk wala damay xaaraat?
Léegi la tàggatoo ak man ngir dem sàmmi nag yi.
Kon nag naa ko xaar fii. Bi xaar bi yàggee loolu nag.
Samba ñëwagul ba léegi.
Ñëwagul de.
Léegi nag maa ngi koy fekk ca àll ba. Samba!
Gaynde, lan nga may doyee?
Dama lay lekk léegi wala damay xaar?
Waaw gaynde, mën nga ma lekk. Waaw kay. Noonu nag la xeex bu rëy dox seen diggante ñoom ñaar, Samba ak gaynde gi. Yaa! Waaye Samba dafa xamoon rekk, mais ximmiliku na. Yàlla dogal mu mucc ci xeex boobu. Ñetti gaañu gaañu la ci am, muy ñaas bi ko gaynde gi ñaas, muy ñetti train. Gaynde gi moom dee na ndax Samba rey na ko. Daldi buddi benn sellu gaynde gi, denc ko. Samba nekk ku am ndam ci kaw gaynde gi. Bi mu ñibbisee ci kër gi, moo ngi fekk yaayam di togg. Yaay jaa ngi wax ci xelam naan:
Waa, Samba mi ñibbisi na di, kii deewul di, ki gaynde gi reyu ko di. Aa, yéeme na. Nuyu naa la yow Samba.
Fay naa la yow sama yaay.
Xam naa ne sonn nga, ma may la ndox nga naan.
Baax na, jaru ko.
Kon bàyyi ma defaral la cere nga lekk.
Waaw, baax na yaay. Ginnaaw bu Sàmba lekkee cere ji ba biiram fees, mu génne sellu gaynde bi mu reyoon, dugal ko ci desitu cere ji, daldi wax yaayam ne ko: "Yaay, ñëwal jël cere ji li des." Yaay ji ne ko: "Baax na." Noonu la yaay ji daldi ñëwee ngir jël li des ci cere ji. Ginnaaw bu mu ko waxee: "Doo lekk?" Sàmba ne ko: "Lekk naa ba suur." Yaay ji may ko ndox mu naan. Mu daldi jël li des ci cere ji, moom yaay ji tàmbalee lekk rekk, yax bi daldi dugg ci baat bi. Mu waddal li mu doon lekk, téye baat bi nag.
Nekk ci diggante dund ak dee, di yuuxu. Dëkkandoo yépp daldi daw tàmbalee ñëw ngir aider mère bi. Jamono yooyu doom ji Sàmba moom ma nga toog fa mu toog rek di naan. Dëkkandoo yi tàmbalee daw ñëw bi ñu déggee mère bi ak yuuxoo mi. Ñu ne ko: "Sàmba, yow doo jug nga sauver sa yaay ji, moo ngi dee di." Sàmba ne cell. Noonu nag soxna si ne ko: "Ay waay Sàmba, bul toog di seetaan sa yaay muy dee." Sàmba bi mu demee ba xolu yërmande jàpp ko, mu daal di jug. Bi mu ñëwee ne: "Bàyyi leen ko." Ñu bàyyi ko ak yaay ji, mu xët ko. Bi mu ko xëtee rek la sell gaynde gi dal di génn. Ñoom ñëpp ñu dal di tiit. Sàmba xamal leen ne leen: "Sell bi mooy sellu gaynde gi. Sama yaay daf ma tayle woon ak gaynde gi depuis bi ma ëmbee." Dëkkandoo yépp nag xam coxorte ak sikk gi nekk ci ndaw si. Waaye Sàmba moom noonu la mujjee. Ndaw si des di am kersa lool ndeysaan. Réccu daal dina fekk jëf wees, waaye doom nawle la. Lii di léeb boo xam ne jëmmi léeb bi moo ngi cosaanoo fii ci réew mi. Ki leen ko doon nettalil di seen mbokku Cheikh El Hadj Ndiaye. Ñu jox leen di daje beneen léeb. Ñu ñaan leen ngeen abonné ngir ngeen mën a seetaan yeneen léeb yi di ñëw, incha Allah. Jërë ngeen jëf.